Waaw, kooku ñu ne dafa xaru day, Yàlla dogal na lettre ba mu bind ma liir ko, waaye li ma ciy wax rek mooy njuumte bu rëy dal na ko, njuumte bu rëy dal na ko, te Yàlla bu mu nekk influence ci sunu jeunesse bi. Ndax problème yooyu mu wax, am na jeunes yuy dund problème yu ko gën a garaaw téeméer yoon te xaruwuñu. Te it journalistes yi dañuy war di bàyyi di def attention. Bari na yu bëri bu ñu koy def sans ñu boole ko commentaire borom xam-xam, dafa mën a influencer ñu bëri. Ndax yéen a ngi fàttali ko mbokk, 5 ans ci gannaaw nit ñi daan sotti seen bopp essence di taal. Kañ ngeen ko gëj a dégg? Xam nga yàgg na de, mais biñ ko commencé dégg, am ku ko def fi, am ko def rek, nit ñi dañ koy def. Su ko defee jeune boobu mu def, li ñuy jëkk a wax mooy xaru na. Mbokk, ku xaru lan mooy atte? Ndax daañ ko julleem duñ ko jullee? Aha kay, daañ ko jullee. Waaye nag képp koo xam ne dafa am personnel ci dëkk bi, dañ naan warul bokk ci jullee bi. Mooy bakkaar la boo xam ne nii dañu war a décourager nit ñi ñu def ko. Su ko defee dañu naan imaamu gox ba, kilifa yi buñ ca bokk, waaye nag nañu wut mbooloo boo xam ne ñoo koy sang jullee ko. Ndax ñàkk bokk ci jullee ga du day tax duñ ko ñaanal? Ah kay, dañ koy ñaanal. Bépp jullit bu faatu dañ koy ñaanal. Waaye ne ngir décourager nit ñi ñi xaru moo tax teraanga bañ ko waroon a defal duñ ko defal loolee. Loolu daal nañ ko bàyyi xel. Su ko defee yéen jeunesse bi, xam leen ni ndaw ñàkkul dara, ndaw amul dara. Yow yaa ngi nekk ab universitaire, jàng ba yegg master, ngalawaay problème boo mën a am, nit ñi duñ ma faale, nit ñi duñ ma nangam, xanaa ana Yàlla moom. Yaa ngi dégg? Su ko defee yéen ndaw lu jullit ñi, loolu bu mu leen influence mukk. Sunu borom day nattu ab jaamam. Tant que yaa ngi bokk ci mën a xëy taxaw daal di julli, santal Yàlla jalla wa ala. Gaana ngaak prisonnier ngaak loo mën a def, sa bàyyi liggéeyul ak sa maam daa paralysé, loolu bu mu la itteel, xamal ne àdduna kërug nattu la. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndax nit ñi jàpp nañ dama leen bàyyi ñu ne gëm nañ ci dama leen nattu? Déedéet, xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum. Suñu borom dañoo indi fépp ñu nattuñu. Su ko defee yéen jeunesse bi, ànd leen ak seen dal, wóolu seen borom, bu leen sacrifier seen dund di dugg ci désert bi di def loo xamante ni seen bakkan mën na caa des. Ànd leen ak dal, ànd ak tey. Lu ngeen di sakku, ngeen sakkoo ko ci daluk bakkan. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam daana wax xadis boo xam ne suñu mbokk bi imam Demba Diop ku ko bëggoon lool la. Imam Abubakar Sall sa xafisahullah nee na loolu la mujj dégg ci moom, mooy day leen sakkoo faj aajo yi te la nga xam ne mooy dalug bakkan. Fa inna al umura tajri bil maqadir. Yàlla mbir yépp Yàlla moo koy ay dogal la rek. Suñu borom du jour au lendemain mën na wëlbati sa dund. Nga nekkoon ku sonn, Yàlla yëkkati la. Nga nekkoon ku kawe, Yàlla wàcce la. Yu'izzu man yasha, yuzillu man yasha, yu'ti man yasha, yamna'u man yasha. Yow ndawal jooju, loolu mooy nekk sa gànnaay. Yàlla na Yàlla rafetalaat suñuy pas-pas, saxal ñu ci ngërëmam, may ñu muñ ko rafet, may ñu aafiye fi dunya wal axira. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.